Kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la.
Cey Sanex ak Sidaat dikkati nañu de ci kër gi la maison, ay ree bay bëgga dee.
Laay laay la laa, musumaa gëm ni, musumaa wóor ni, musumaa njortu ni àdduna ñun la ñuy wër.
Eh mani la bu leen ma, bu leen ma, bu leen ma yëngal waay.
Boo yëngatoo mu yëngu, boo yënguwul mu yëngu, bu ñu yëngatoo mu yëngu, bu ñu yënguwul mu yëngu. Ñun la ñuy wër, ñun ñii la. Sanex ak Sidaat, altine, talaata, àllarba, alxames ci lan?
Kër gi la maison ak Sidaat.
Xam nga ne yaa ko tey.
Ñin ñi namoon nañ ko dellu si waat nag. Connecté leen 94.0 Sanex ak Sidaat niñ ko doon defa tey ñu yëngal.
Yëngal waay. Sanex Sidaat du lundi au jeudi à partir de 18h30 jusqu'à 19h. Lii dina cuq, dina saf, am na géej tàmbajam, am na yéetu ki masi, am na daqaaru joobe. Sanex Sidaat moo raw suuy sappa dëxin suuy saay.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Man li taxoon ma arrêté émission bi ndax da ngaa ëppal. Non, da ngaa ëppal. Non, man li taxoon ma arrêté émission bi, man ñëwatuma woon. Waaw, dégg nga li ma la wax, ëppal nga trop.
Wuy ma, may ma laa ma ni may ma laa.
Ay waay, Xanaa xamoo boo mënul topp corniche bi di daw.
saa waaji. Waaw.
Dugg ci studio bi def nii baax na ci.
Dëgg la.
Di ñaq.
Di ñaq.
Waaw, say poqotaan ñaq.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yooyu baax na ci.
Waa laaj na nga def.
Tarkalla kone gi fi mu jàpp mbir mi neex na de.
Wa xanaa fii.
Ay raw tacc yu bon la yor.
Yaroo tacc yu bon gañ.
Yu bon.
Waa alaaj nam naa la.
Sant sunu borom.
Gay gay gay.
Cuun.
Gay.
Cuun.
Gay gay.
Cuun dengoon mi ci ngaraaf yi ndeela ma ca làmbaay.
Jërëjëf gay njoore basi.
Yow sa maam musul def benn erreur.
Ndeysaan.
Astafurlah, benn erreur de mësa la mësa def.
Bu ko wax.
Garaawul.
Yeggali.
Garaawul.
Yeggali yeggali.
Seexa sax, seeka sax nag. Ku fi bu doon ku fi sa maam.
Waaw.
Wala sa papa.
Waaw.
Def erreur.
Waaw.
Ñu joobe la.
Waaw.
Ah, du baax.
Alaaji.
Kon sa maam, sa maami bopp wala sa baayi bopp def na bu ni weng nga nëbb ko.
Dëgg la.
Dëgg la.
Alaaji.
Bu ma waxee sa erreur yi maam.
Alaaji.
Boo waxee sama bu maam du baax.
Moom laa lay wax.
Kay ku fi ne sa maam def na erreur.
Moo tax ma lay wax loolu nag.
Bu ni weng.
Waaw, maa la ko wax.
Des daal ñoom Alaaji Maalik ak ñoom Sëriñ Tuubaa ak.
Ñooñu rek a fi def lu rafet.
Abu Kunta ak Njaasaan ak.
Ñooñu ñoo Ñooñu bokk noonu
Canaba Canaba Ceek. ñi nga maam ñoom Laayeen ak ñooñu.
Barki téere maam Yàlla.
Waaye ñun ñiti kese ñii rek.
Nga xam ne duñu dara.
Ci ay betekete la ñu dëkk.
Waxuma la kañ ci ay betekete, da nga naan ke ñun ñu xasaw xunn ne.
Ndax betekete.
Waaw.
Danga maa waroon a tegal Bu Kunta. Tending ding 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 ding. Ding ding ding. Ting ting ding ting ding ting ding ting ding ding.
Laaj ma bu ma lay jox.
Boo may jox.
Samba Jabare Samb.
Allah.
Allah.
Tey Sénégal dégg uq de.
Alaaji Guèye.
Uq uq, xam nga uq.
Guèye Ndioro Basi.
Cuun.
Guèye. Di nuyu auditeurs rek auditrices yi rek di leen sargal.
Cuun.
Saa neex si daat. Bismillah.
Cuun.
Nu commencé émission bi, commencé na.
A dengoñ.
Waaw.
Kii àdduna. Duniyaa.
Lay tey ngeen dégg dëgg.
Àdduna. Tuddul àdduna. Dun.
Yaa.
Yaa. Ci biir dun. Dund nga ca.
Dëgg la.
Ci biir yaa. Yaatoo nga ca.
Dëgg la Guèye.
Moo tax ñu ni dun. Yaa.
Ndeysaan.
Yàlla ñu Yàlla may gudd fan.
Allahumma amin Guèye.
Te cuun. Nii rek la ñuy def. Nii rek boo nekkee ci émission yi rek ñu fàtte fay sa portable rek ñu lay kokkale di la woo te xamuñ ni da ngaa jàpp. Bàyyil ma fay ko.
Yeggali ndax historien nga.
Te cuun.
Waaw Guèye.
Adduna bi dafa sipparñi ko wala nit ñee ko sipparñi.
Dégg naa ñu naan nit ñi ah non sippar ñi ko, waaye àdduna fa mu newoon ba tey ma nga fa.
D'accord naa cuun. Li tax ma bëgg di jàkkaarloog yow.
Jërëjëf Guèye.
Ndax yow fa ngay teg sa loxo day nooy. Ba tax na cuun. Di nga gis ni nit ñi léegi àdduna dañoo yor maanaam li ñuy wax peinture wala teinture.
C'est-à-dire?
Peinture.
Oui.
Wala teinture.
Loo bëgg a wax foofu Guèye?
Yooyu yëpp day sipparñi. Maanaam day changer couleur.
Dëgg la, dëgg la Guèye.
Boo yoree sa bota. Mu ñuul. Wul ñuul wi neexatu la nga bëgg koo def weex, danga koy Peinture.
kilpité. Ok.
Peinture.
Ndeysaan.
Nga yor sa miiri kër.
Waaw, sama xarit bi Samba Ndiaye ngay woote.
Miir bi weex.
Waaw.
Nga bëgg koo def bu orange, da nga koy peinture. Boo yoree nag sa cuub, sa tissu, bëgg da nga maam couleur bi neexatu la, nga koy changer, loolu teinture la. Léegi nag nit ñi jël àdduna cuun def ko peinture wala teinture, ba tax na ku mu neex rek changer, indi jikko ji la neex. Te cuun.
Gay nga ni.
Ma gis ni jikko yi léegi, neewuma lépp baaxul, waaye la ca baax daa bari wut. Ndax téléphone yi di noppaliku. Ti ñu bëggul siiw.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seeni mbir bëgguñu di ko siiwal.
Dëgg la.
Ndax bëgguñu ko tudd seen tur wala ñu xam fa ñu dëkk.
Dëgg la.
Gone gi.
Waaw.
Aswaay da koo woo fii ci bureau yi ci Ndakaaru gii, du ma tudd turu bureau ba.
Non, les.
Non, ñun duñu weere.
Non, les les rek.
Tey ngeen dégg dëgg de.
Billaay, tey ngeen dégg dëgg.
Mu téléphoné ma.
Waaw.
Ma ne ko na ñëw sa kër mu wax ñu lii. Ni heure pause la ko woo. 1h30 jàpp 2 heures. Ni ko dama lay wutal liggéey.
Waaw.
Far liggéey xale bi.
Far liggéey xale bi maanaam.
Liggéeyu ko, dégg nga maam, ci Ci ndof.
Ci ndof. Liggéeyu ko ci lan?
Liggéeyu ko ci ay téere. Liggéeyu ko ci saafara, liggéeyu ko ci petaaw. Du ko liggéey liggéeyu jamono yi léegi.
C'est-à-dire loo bëgg a wax, alaaji?
Utiliser xale bi.
C'est-à-dire utiliser caxat caxate wala lan?
Yooyu.
Waa yee.
Xale ba jóge ca.
Waaw.
War na ca lor.
Eh waay Samba. Mujj naa ñor.
Xale bi bi mu demee toog 2 weer ba 3 weer.
Waaw.
Gisul mbaax.
Waaw.
Na ma Yàlla baal bu wax ji diisee. Ngeen baal ma yéen ñi koy déglu.
Yàlla baal na la.
Mu daal di dem l'hôpital. Gis boppam. Bi ma gisee boppam, sage-femme bi ni ko: yow mii da ngaa wallu lor te toll nga ci 2 ba ci 3 weer, yaa ngi dugg ci sa ñetteelu weer. Xale ba xalaat ni moom kooku rek la fi jëflanteel. Mu daal di fay dem ni leen diw laay seet. Ñu ni ko ndax dangaa am rendez-vous? Mu ni leen déedéet. Nee leen ko diwa koy seet.
Diw.
Waaw. Mu ni leen nee leen ko mënuma ko recevoir, aw ma jot, ndax def na ko la mu koy def ba pare, pare na ca.
Boobu àjji na.
Ajjeegul sax ni looloo ca ne.
Ok.
Nangu ko woon a recevoir.
Ok.
Bi mu demee ba ci biir.
Waaw.
Xale ba ne vigile bi.
Aw.
Gardien bay toog ca buntu ba nee ko.
Ah.
Bu ma recevoirul.
Waaw.
Am na loo xam ne bugguma nit ñi xam ko te dinaa ko weer. Te moom ku siiw la, ku ñu xam la.
Xale bu jigéen bi wax ko loolu.
Mu ni ko nee ko na ñëw.
Mu recevoir ko.
Mu recevoir ko.
Automatiquement.
Bi mu ko recevoir la ni ko damaa wan lor.
Waaw.
Mu ni ko dinaa la jox 300 000 nga dindi ko.
Maanaam.
300 000 mooy billet 50 000 yi nga ci nga koy compter ba muy mat juróom benn.
60,000 wala. Noonu.
Waaw, yooyu, waaw. 60,000. Mu ni ko nga dindi ko.
Mu yàq biir bi.
La ca des suba laa koy àggale. Ba tax na.
Waaw.
Jamono ji dafa tas.
Ok.
Si daal xolo ñiy takk jabar di ko nëbb ci takkuk suuf.
Waaw, am na.
Ak a bëri ci dëkk bi.
Am na.
Ak a bëri ci dëkk bi.
Bëri na.
Moytu leen kuñ ci tàggu séminaire. Audit yi bëri na ci dëkk bi, léeg-léeg xam sax ñu ni sunu entreprise bi dañ koy audit.
Waaye war nañ auditer nit ñi.
Balaa ñuy entreprise nit ñi di leen auditer, di auditer entreprise yi, nañ auditer
Nit yi ba pare.
Jikko yi nit ñi.
Jikko yi nit ñi ñu auditer leen.
C'est très important.
Ndax alaaji laaj ma lu tax.
Man ñi ma xam ñu takk takku suuf ak a bari.
Dëgg la.
Ils sont nombreux. Waaye nag moo tax sunu waxtaanu démb ji dina dellu si. Jigéen ñee ko def. Man nu may nekkee jigéen. Jigéen ak ni ko Yàlla sargale. Jigéen ak nga xam ne martaba bi mu am. Jigéen mi nga xam ne mooy kenn àdduna.
Waxoon naa la ko de.
Jigéen mi nga xam ni moom la Yàlla teral.
Billaay, waxoon naa la ko.
Jigéen ñu kañ ko fu ne.
Waxoon naa la ko.
Bàkk ko fu ne.
Waxoon naa la ko.
Jiin ko fu ne.
Waxoon naa la ko de.
Jigéen di nangu ñu koy takk takku suuf.
Ali Baba Kumba Naar.
Jigéen kay amul lu dul boobu bés. Bis boobu muy dégg al.
Xayri. Ñu ne la am nga boroom kër. Waaye yow ban bon nga war a bon wala ban tuuti nga war a tuutal sa bopp ba yow ñu lay takk-takk suuf nga di ko nangu.
Laaj ma loolu mooy lan, Alaaji.
Maanaam.
Bëgg a bon. Nara bon. Ak bon ba noppi.
Am na sax boo fàtte, am na ñu ci bokk bon di dox ak moom ñoom xanaa ah xamoo. Am na ñoo xam ne dañoo def bon ci seen saak di dox ak ñoom.
Kon mii ñeent.
Buñ la rombee rek, bon gi ni la ñàpp takk la.
Ay waay sa.
Moo tax ma ni la ñenn góor ñi jigéen ñee leen may yenn yi. Yenn góor yi, jigéen ñee leen may yenn yi. Ndax man bu ma dee jigéen damay xam ni man jigéen laa, jigéen dafa am valeur.
Yaa fi faloo noon góor yi de démb.
Waa mais jóguma ca la ma waxoon ba léegi.
Ma ni jóguma ca la ma waxoon de.
Man la ma waxoon jóguma ca ba léegi.
Man la ma waxoon.
Ndax yii may lay limal yépp ay betekete yoo xam ni jigéen ñee ko fi indi la.
Lii ma lay lii nga fi wax yépp tamit góor ñee ko def.
Mais yow bu ma la nee dama lay takk takku suuf, dinaa la laaj ana sa papa.
Waaw, dëgg la.
Laaj la ana sa yaay.
Bu fekkee am nga papa ak yaay.
Di nga am nijaay.
Ça dépend.
Waaye yéen dégg nga maam.
Ah.
Mais boo ko dee seet sax ba koy seet copain.
Ah.
Ñoom ñaar ñëpp neexu ñoo defar.
Kis kis kokoriko.
Waaw.
Si Xanaa xamoo loolu.
si say neuf rek. Ndax tamit góor ñi.
Waaw.
Da nga naan ana sa papa, ñu ni c'est pas grave. Ana sa yaay, ñu ni c'est pas grave. Ana ilimaan bi, ñu c'est pas grave. Xam nga nuñ koy defee?
Ah.
Dem luyee ko.
Dëgg la. Alaaji boo xoolee.
Dem fekk paa bu toog ñu ni ko neel yaay sama papa.
Alaaji xam
Paa bu toog ñu ni ko neel yaay sama nijaay, luyee ilimaan, luyee papa, luyee yaay, indil ndaw si.
Alaaji ma wax la.
Waaw.
Xam nga léegi lu remplacer mariage? Laaj ma ko.
Muy.
Fiançailles.
Waaw, c'est mon fiancé.
Fiancé.
Dëgg la.
Mu takkal la bàgg, nga takkal ko bàgg, c'est mon fiancé.
Maara day taali.
On va se marier.
Dégg nga.
Léegi nag loolu mun na dem fii ak 20 at. Chaque jour collaboration technique, caxat caxate. Duuta may taas mba cax piic piic na max na max, c'est ma fiancée.
Ndey sax xam na li may wax dëgg la, grande sœuru aji la. Kii jarbaatu paap.
Ndeysaan.
Waaw.
Nangu naa.
Waaw, nangu na li may wax. Xam na ni jigéen ñi fi mu toll nii rek a mën a redresser réew mi.
Waaye nag alaaji.
Nañuy bañ. Jigéen ñi nañuy bañ. Man bu ma dee jigéen nga nar maa dugal ci yenn erreur yi si daat du ma ko nangu.
Alaaji.
Damay xam ne man jigéen laa. Damaa am valeur ak dignité.
Guèye.
Mais jigéen si daat, jigéen ñi moom la Yàlla teral.
Guèye, wuy ma.
Waaw.
Guèye. Ku wax lii, ku wax lii.
Ba la ca des.
Wax la ca des.
Ba la ca des.
Ba la ca des.
Waaw.
Guèye.
Waaw.
Guèye, neen wax ci borom taximaan yi. Guèye. Guèye, borom taximaan yi.
Waaw.
Nañ ci wax.
Maanaam.
Guèye, borom taximaan yi mun na dëkk bu ñu dem takk fa jabar.
Loolu
Guèye, taximaan yi il paraît ba ñu defee sondage.
Njaga Njaaye ci ay.
Bari leen audité.
Ak camion yi di def gasoil yi.
Waaw, voilà. Ah.
Ñooñoo ay.
Te ñoo fekk.
Ñooñu Pout ñu am fa jabar.
Waaw.
Thiès ñu am fa jabar.
Waaw.
Khombole ñu am fa jabar.
Waaw.
Ngaay ñu am fa jabar.
Waaw.
Ndar ñu am fa jabar.
Waaw.
Fuuta ñu am fa jabar.
Waaw.
Dagana ñu am fa jabar. Ñoom daal dañuy dem sax ba frontière Mauritanie ak Sénégal.
Am fa jabar.
Am fa jabar.
Non, non, ñii duñu nit. C'est pas normal.
Ñee mën a am jabar nag.
Te ñii buñ leen audité seen versement 2000 la. Fu ñuy jëlee jabar yi bëri yooyu yëpp? Mais dañ leen war a audité.
Ah.
Taximaan yi.
Xam naa ne de copain.
Ah.
Li nga wax lu wér la.
Ah waaye.
Man xam nga man sama xarit yëpp ñoom lañ ay chauffeur la.
Ak man mii.
Ak ñoo bëri ay femmes.
Chaque dimanche nu ngénte.
Ñëpp.
Dimanche bu jot.
Te seen ngénte yu bëri nag.
Ak noo mën a ngénte.
Dañuy yónnee rek.
Ah waaye man ngay wax.
Mënoo fu ne nga dem fa.
Ah yow tamit.
Léeg-léeg kenn wasina Ndar.
Ah waaw.
Keneen que wasina Tiwaawoon.
Waaw.
Wala Thiès.
Waaw.
Mënoo koo ŋarale.
Déedéet.
Mënoo koo ŋarale.
Ah waaye àddunay xel daal jamono yi.
Copain yi dañuy taal oto bi jaar nii. Yee copain taal oto bi jaar nii.
Ko defee chauffeur kalandoo yeeg car rapide yeeg njaga njaay yeeg borom tata yeeg ci taximan yeeg ñëpp daje ndax chauffeur moom chauffeur la.
Jakarta yi dar leen.
Jakarta yi wër leen pipo pipo pa pi pi.
Jibi Caam ay frère a ngi nii di woote waat, fidèle auditeur mi ngi woote. Ah, moom nee na daal moom daal nee na moom li ko jaaxal ci Sénégal léegi mooy.
Ah.
Jigéen ñi kidnappé kii jëkkëru jàmbur yi.
Jigéen ñi kidnappé.
Jëkkëri jàmbur yi.
Alaaji ñooñu xam
Te nag dafa mel ni nag copain fi mu toll nii gis nga gars yi, gis nga gel yi, boo amul nii jabar nii, doo leen neex.
Waa xale yi nee neen.
Ñoom dafa mel ni defante bee leen neex.
Xale yi jigéen ñi ñoom lu nu taamu mooy nee neen ñi nga xamante ni dañoo am jabar.
Waaw.
Ñoo ëpp yërmande célibataire yi.
Waaw.
Ndax célibataire yi lekk nu naan nu seen nelaw doyul.
Waaw.
Bëgg laa fatt ak ay guddul jeex.
Ah.
Foon la ba sa lex yi jeex.
Boo ñëwee nu topp la collaboration technique coqataan bëgg raay lu ne neen bëgg. Ba tax na daal ñi nga xamante ni daal ñoom nee noo ami soxna nee noo ëpp yërmande. Ñi nga xamante ni amuñu tus.
Du loolu de.
Lan la kon?
Nee nañu ñi am jabar ñooy gën a gaaw a ñibbi.
C'est-à-dire?
Xam nga
Waxaat nga beneen technique.
Xam nga ñi am jabar.
Waaw.
Du ñu guddee.
Dañuy teel a tëdd.
Waaw.
Wax nga
Bu ko defee ñu indi seen beneen far. Ak ñoo garaaw. Nee nañu ñi am jabar dañuy gaaw a tëddi. 11 heures da leen di fekk ñu bu fekkee bu ko defee. Ñu boole ko kële. Ni ko dama nekk sama kër yaay wala dama dem tuux wala dama nekk sama kër kii, après wàccaguma, après 11h30 nga ñëw. Kële 11 heures ñu tëbal ko. Ñam am fa 30 minutes defaraat kër gi. Defar douche baag yooyu mu wow, ñu raasale yenn bagages yi. Kële 11h30 mu dugg. Billaahi ñoo ñeme.
Waa Alaaji, loolu lépp ci technique.
Ah, baax na. Fi mu toll nii xanaa xam xale bu jigéen boo ci ne dama laa nopp sax.
Ah.
Li mu lay njëkk a laaj mooy ndax am nga jabar.
Ah bon?
Ah, boo amul jabar sax nee ko am naa jabar.
Ah bon?
Ah waaw.
Da ngay wax rek.
Boo amul jabar dañ naan kii takkantaan la.
Kon ñoom jigéen ñi.
Dañ naan kii takkantaan la. Day am sama jot di ma surveiller.
Waaw.
Waaw, léegi nag boo amee jabar dañ naan ok.
Kon daal ñi am jabar nooy priorité.
Fi mu toll nii ci jamonoy tey ji.
Ah.
Waaw, fii ak changé wuñ ko.
Ah, loolu nag Alaaji war nañ koo gëstu xoolaat.
Ah, xamoo noonu la fi mu toll nii, yàlla na ma yàlla baal, moodu moodu yi nii, moodu moodu yi.
Ah.
Ah, xamoo, yàlla na ma yàlla baal, ñoom amoon nañ fi doole nag.
Moodu moodu.
Bu ñu ñëwaan vacances.
Ah.
Nangu sunu lépp.
Moodu moodu yi men.
Ah waaw, ñu nekk Europe ak ñooñu. Bu ñu ñëwaan vacances indi oto yi, boobu oto yi melul nii ci réew mi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wala ñu ñëw luyee.
Ndeysaan.
Takki karawaat.
Ndeysaan.
Def seen costume.
Waaw, takki jaaro.
Ku fi doxaan gone ñu nangu ko.
Wengal tubay.
Nangu gone yépp. Waaye léegi de demeetul noonu.
Dëgg la.
Léegi da jambante gi ba mu saf sap.
Di ko defanteeg ñoom.
Ah, dañuy ñëw fekk dawali oto gone yi fekk fii oto yu dàq yooyu gone yi fii di ko dawal.
Maa la ko wax.
Sañse sañse yu dàq ya ñuy sañse. Yor la ñu yor seeni poos.
Waaw.
Mën la ñu mën.
Eh.
Ah, Sénégal nag daa dox di. Sénégal daa ami tànk di dox di. Garab ci kaw lay fekkantee.
Maa la ko wax.
Garab ci kaw lay fekkantee nag. Waaye bu njëkk ba boo daan doxaan ci kër Moodu Moodu egsi nga ñam say tànk.
Maa la ko wax.
Wala ñu attaaye loola. Wala naan la mon frère doo ñu jëndal boisson. Naan c'est mon frère. Nga nekk fay xiin xiin ak yambar yambaru di xiin xiini. Léegi ñemeetuñ ko.
Mais Alaaji.
Waaw.
Man gis naa sax ñoo xamante ni
Waaw.
dañuy am far. Ba pare seeni far di leen wax ni na ñuy nekk sur le terrain sax di jafanduwaat yi pour am yeneen far.
Waaw, boobu it gis naa ko man. Koo xam ne da ngay am far.
Waaw.
Di mbaraan di kompaloog sa far bële.
Waaw.
Mu lay tegal dil ci beneen gaañ.
Di encaissé gars yi.
Ngay ku jigéen ki di encaissé.
Di indi sawaay.
Di la jox. Billaahi yi góor a ñàkk jom. Man de yooyu góor moom.
Waaye yow ñooñu moom.
Ñoom nañu xam ne du ñu tekki seen àdduna sax. Yow nan ngay amee jigéen ñi da nga koo bëgg. Ku jigéen ki indi ab paa. Ah, ni la sama rakk la nga ne d'accord, wala sama cousin la nga ne d'accord.
Di ko attaaya.
Nga koy attaayaal léeg-léeg buy dem may la 20 000 wala 10 000.
Waaw.
Ah, nga ni yàgg yàggaaral.
Di xóotar xóotari.
Ah waaw.
Ah.
Waaw, ak yeneen dili ñuy tegal paa yi sax.
Dili waaw, paa Paa yi moom yërëm naa leen, paa yi j'ai pitié.
yi, waaw. Waaw, xam nga lu ñaaw.
Xam nga nag paa yi.
Xam nga lan moo ñaaw?
Te mënut a wax.
Nan ngay nekkee paa di dem ci sa moroomi sët.
Dëgg la. Xala xala.
Tollu ca dox ko.
Ah.
Paase ko ba ko.
Waaw.
Moo loolooy dëgg.
Ah mais Ah.
Tollu ca. Def paase ko ba ko.
Mais ça.
Moo tax paa bu ci moytuwul gone yi léegi ak seen xel yu ñaw yi.
Xale yi seen train taxi na ni yor.
Waxuma la rat. Xam nga rat lañ ko tuddee. Buñ la rat, xam nga luñ lay def. Pipette, xam nga pipette yooyu ngay dugg ci restaurant yi ñu la koy jox nga koy naane boisson.
Waaw.
La ñuy samp ci sa loos rek muucu la.
Nga décédé.
Décédé. Ngay làpp, da ngay làpp. Ngay mel ni oto bu ñu da ngay mel ni banaana bu oto dër. Nga nekk fe naan pourtant j'avais de l'argent.
Oui, effectivement.
J'avais beaucoup d'argent.
Oui. Noonu rek ngay mujjee. Waa Alaaji.
Waaw.
Waaw, kon laataa ni tàggatoo.
Waaw.
Lii da laa la bëgg sargalee tey.
Man.
Déglu xale bi. Saara Ba Aïda Samb moo ko way, surtout Samba Diabaré Samb.
Capitaine ba teel naa reer waaye yàqul jaay kon daama lingeer ba ñi mee Saara Ba.
De kay di ko may bàcc Njaay, sama xarit nekk fii ci centenaire bi, di jaay ko tu pëna nag ak a tàng.
Grand bàcc.
Grand bàcc.
Pneu baax na ci oto de.
Moom xanaa.
Waaye dawal oto ba pneu yee jeex.
Ah.
Xanaa xamoo si daat oto pneu ko yor.
Oto mooy oto, pneu la sax.
Laa ilaha illallah, oto pneu ko yor sax. Oto bu ñu naan oto, pneu yaa tax.
Pneu yaa tax na naan oto.
Tubaab boo koy jaay oto, pneu yi lay njëkk a xool.
Dëgg la.
Waaye pneu lu mel ni ndong lu ñu wat.
Ah.
Ngay dawal léeg-léeg nga freiné, oto ba dem kilomètre.
Ah.
Dëgg freiné, oto ba dem kilomètre ca kanam.
Loolu laaj ma ñu ci aay.
Ah.
Kalandoo yi. Laaj ma ak ñan.
Ak ñan?
Borom charrette yi.
Waaw.
Laaj ma ak ñan.
Waaw.
Borom pousse-pousse yi.
Waaw, baara ñinde yi. Pneu yu jeex la ñuy yor. Bàyyi leen rek. Waaw, mooy message dañ ci nuyuwaale Mati nag depuis Touba.
Waaw, Mati waay.
Waaw, Mati, ndax saa yu ñuy def émission day envoyé message. Tey nag Mati aw ma jot pour lire message yëpp. Mi ngi ñuy envoyé ay message de félicitation. Mi ngi dàggasanteeg ñun nag, di ñu wan daal ay yoo xam ne naam am na daal, am na bu mu envoyé ñi ni ñàkk xam suñu bopp.
Waaw.
Rek ñàkk xamit tamit su ni ñu doon.
Waaw.
Waaye loolu lépp moo leen ci saf.
Ah, loolu la tontu.
yooyu daal Waaw, di dàkkasanteeg ñun.
Loolu lay dàkkasante.
Nee na Wujje xaw ma lan.
Waaw.
Wujjee ko yor.
Dégg nga.
Waaw.
Ak lan?
Ah. Chaque jour.
Waaw.
Day dem ba nekk routine.
Ah.
Waaw. Bu aayee ci aawo bi. Ah.
Waaw.
Nga mën a génn, nga mën a génn feneen.
Ah.
Waaw, yu bees.
Ah.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw, tax dina ma ne nee na tax dina ma neex.
Dina ma neex.
Ah waaw, ñoom xam nga ñoom da nga leen di doxaan, ñu teg ñu ñoom it ay kii lañu.
Alaaji. Oh non, les.
Dañ leen a takk.
Alaaji, garaawul.
Ah.
Alaaji, garaawul.
Ah.
Non, garaawul, nañ dem. Ba suba nu wax ak moom, ba suba.
Garaaw, nañ bàyyi alaaj Njoogu.
Bu subaa nu tontu.
Waaw, mu faram fàccee xibaar yi ci kàllaamay kocc.
Bu subaa jàmm. Merci beaucoup. Dans quelques instants, le bulletin, c'est avec Aladji Ndiogou Diène.
Jërëjëf.
Et après Aladji Ndiogou Diène, sa kanam avec DJ Kolos. Moi, je reviens le soir à partir des 0 heure dans la Moussaf. Tey sunu temps boy nani waxtaane, invité naa si sax Marie Justine Diogo.